Alors ñu wax ci la sortie de Fadilou Keita justement. Alors Fadilou dafa yëkkati ay kàddu démb, mu ni moom topp Jomaay te du ko topp, Ousmane lay topp, ndax moom ak Jomaay ñoo doon ànd doon topp Ousmane. Loolu Fadilou mu ko wax, mu ni parti bi nga xam ni moom la président di bëgg a créer, ci spéculation la nekk. Parti la boo xamante ni si imaginaire la et parti boo amul benn structure, amul benn machine politique. Mu ni fii di politique Sénégal, Afrique ak Sénégal, ñëpp Ousmane dañuy topp. Alors ban réplique ngay apporter sur les propos de Fadilou et on termine rapidement?
Fadilou Keita sama mbokk la, mbokk Joomaay la. Maa la ko wax tey, Fadilou Keita mbokk Bassirou Diomaye la ci lu mu gën a néew. Li gën a néew mooy loolu. Li gën a rëy nag mooy tey Fadilou Keita moom Fadilou Keita, fan la xamee Ousmane Sonko loolul ci Diomaye? Ci Diomaye la ko xamee. Moo tax maa ngi leen di wax benn wax, ñoom ñëpp dañoo war a ànd ak seen xel. Ñoom bi Diomaye di xam Ousmane Sonko, ñoom xamuñu Sonko. Lu tax Diomaye tudduñu ko comme ni ñuy tuddee Ndiaga Seck? Diomaye mosu ci xam dara ci Ndiaga Seck, mais Diomaye ak Sonko ñoo doon bokk benn service, dem bay tuddante ay doom. Ousmane Sonko, Diomaye tuddee ko doom. Ousmane Sonko, Diomaye tuddee yaayam doom. Xëy woon ko ginnaaw. Wax naa leen fi barki démb, am na ku ñëw ci man ne dafa rëccu li tax mu tuddee Ousmane Sonko doom, daa bëgg a xam fu muy jaar ba dindi loolu. Ma ne ko demal tribunal grande instance. Muy benn. Ñaareel bi, tey Bassirou Diomaye, su ñoom Fadilou Keita xoolul ne Diomaye moo leen njëkk a xam Ousmane Sonko te ñàkkul dara, mu xëy arrière tee loxoom, te ñëpp ne woon bàyyi ko, mu bañ ko bàyyi diir ba ñëpp di ko ñàkk loo fayda, di ko ragalloo en tant que président de la République. Est-ce que xam nga am na loo xam ne mosuma ko bugg a wax?
Mooy lan?
Lii techniciens yi jël leen lii may wax. Ousmane Sonko bu xamoon waa kër ñoom Diomaye, seen famille, ni ñu ko bëggee woon, ni ñu ko toppee woon Diomaye, soo gisee sax mu yéex a jëlee Ousmane Sonko ci nguur gi, njabootam la. Déglul bu baax, muñ leen leen ma boobu mu doon wax du problème mu état de. État moo ko mujj forcé lem loxoom ne ko da ngeen di tàqale ko. Mais boo demoon ba xam ñi wër Diomaye fameem, ñu génne cassette yi tegaat ko, Ousmane Sonko bu ko gisee dina delluwaat ginnaaw su ko jéggalu Sénégal yépp ci lu mës a def Diomaye nag. Li maa ko wax, barki Seydina Muhammad, amel na àq bu rëy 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 waa kër Diomaye. Waaw, parce que kenn séntuwuloon Ousmane Sonko. Yow boo déggee sax àndam ak Diomaye ba gis tudd nañ ko yaayam, tuddee ko doom, loolu yow bu ñu la ko waxee rek, yow da nga naan uu ñii benn lañ, du ñaar. Loolu ngay wax. Mais gis nga, nit da nga war a am looy xool. Boo amul looy xool, jour bi ngay gëmmentu la lay romb, boo xoolaatee doo ko fa gis, te da nga koy soxla. Nit da ngay sóoraale àddina. Nit da ngay sóoraale démb. Ñoom ñu ngi wax wor. Kan moo la mun a tuddee ñaari ñaari turandoo, yow ak sa yaay, nga ànd ak ay nit ñu koy xas, nga xëy gën a continuer dal ci kawam?
Yéeme na de.
Ki wor dëgg du Joomaay. Man dem naa seet yaay Joomaay.
Loo ko wax?
Maa fa dem te jëmmam rek moom ma yóbbu woon, jëmm yaay Joomaay rek moom ma yóbbu woon. Ma dem si yaay Joomaay.
Nga dem ba Njagañaaw.
Njagañaaw, maa dawal sama moto ba biir Njagañaaw, dem ba toog ak yaay Joomaay. Bu nekk maire boo xam ne àddina këfu ko, maa la ko wax. Gis nga Joomaay mi, xam nga maa ngi door liir Joomaay keroog bi mu naan ah man nguur ak yëpp laa bokk yemale. Xam nga fan laa ko liiree? Si yaayam. Maire baa nga simple, ma fekk ko mu toog ci benn booru waañ. Déglu li ma lay wax de. Man chaise ba ma teg, maa ngi ko fekk ci booru waañ, mu toog ak yeneen jigéen ñu nekk ci kër ga. Ñu toog, barke salaatul fatiha, ma ñëw ne ko: "Maire, yaa ma fi andi." Man maa toog, sama xel ne ma demal nga seeti waajuru Joomaay yi. Ma ñëw seet si la fii. Ma ne sama moto laa jëlee Dakar ba fii. Mu ne man sama jëmm ji rek, sama jëmm ji rek, sama jëmm ji rek, sama jëmm ji rek moo tax nga jógee ba Dakar ñëw. Billaay li ma lay wax nii, ah daal ne ana ngeen wutal leen ko ndox. Fi muy waxee, ma ne ko: "Maire, sama xel daa dem ci président yi nekk Sénégal yëpp, seeni yaay ak seeni baay ñi fi jaar yëpp nekk président, ak nit ñu baax ñi nekk Sénégal yëpp ñu leen di tudd ci ñu yor ay ndombo yoo xam ne du mos a fay. Ñoom ñëpp seen yaay ci àll bi lay jóge." Mu ne ma: "Man de, gerte bii nga gis nii maa ko bay." Ñu jël ci gerte gi def ci mbuus jox ma. Mu ne: "Génne leen ko ndox mu sedd ci frigo bi." Mu yëkkati jox ma. Yaay Joomaay fekk ma ko mu sol ay jees neer di ngand ngandalu, du xuddale ko xuddale ko, déedéet. Vax laa ko fekk mu sol vax simple, toog sol ay caraxam yu simple, toog si booru waañ bi. Ma ñëw toog ak moom, ñuy waxtaan. Fa mu génnee, bâtiment ba mu génnee mooy bâtiment bu njëkk ci kër ga. Kooku dama ko liir rek, sama àddina ni allahu akbar, kii doomam ñàkkul dara. Bu ko neexoon tey fu ko neex lay fanaani, lu ko neex lay lekk. Suuf sii mu nekk mu ngi koy goreel ba tey. Dama gis ni affaire bi si ndey la.
Waaw, ci la bokk de.
Affaire yi ci ndey la. Xam nga lu tax mu nekk ci ndey yi? Bàyyi bu ñu mënee tànn rek mu nekk ci ndey yi. Joomaay ku jara jara bëgg la, ku jara sopp la. Mun naa ko wax nag parce que déplacé wu naa dem seen dëkk. Dëkk ba rek, bu la Yàlla mayee nga mën a liir Njagañaaw, boo mënee liir rek, boo fa duggee da ngay xam ne fii ay nit ñu yaru ñoo fi nekk, ay nit ñu teey ñoo fi nekk. Li may wax nii, seetlul góoru Njagañaaw sax ngay wax ak moom, da lay déglu tant que pare du wax. Lu leer laa lay wax. Li ma lay wax nii sama constat la te dama mën a seetlu. Wóor na Yàlla, dëkk bi ay nit yu dal ñoo fa nekk. Dem naa fa sax fekk ay xale yu naan ataaya, comme ñun jikkoy militaires yi. Ma romb leen sama moto boobu, yaay Joomaay jox na ma gerte bi ak ndox mu sedd bi. Ma daw ba romb booy rek defaat demi tour. Eh mais booy, nu mu demee affaire? Xanaa booy yéen Pastef ngeen? Ñu ne: "Yo grand, ñu nekkatuñu Pastef." Ma ñëw ne: "Eh booy, teg leen caan bi." Ñu ne: "Ah grand, yow ataaya bi pare na." Booy bi fuural, ma taxaw, mu fuural ba pare jox ma kaas, man naan, ñu taxaw di waxtaan. Man leen si yaay Joomaay laa jóge. Ne ma: "Ah maire bi, ah waaye maire bi dafa baax, maire bi dafa ah." Ma ne waaw, kon nag man juumuma sama ñëw bi.
Waaw, baax rek am solo.
Ma tàllal sama loxo. Maire bi di tari alxuraan yu leer di ma ñaanal. Buntu kër ñoom Joomaay, boo génnee buntu kër gi ci jumaa ji ngay dugg. Dama ne Yàlla moo xam ni muy tànnee ay mbërëm. Mbëru Yàlla nag du yem ak mbëru nit ñi. Foofu laa ko tëjee. Dégg nga ni ma fëggee bant bi. Que je touche du bois.
Dégg naa ko bu baax.
Ok.
Merci beaucoup Modou Coumba. Merci aussi mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon saan ñoom Modou waa Dëkkaliko Jaabira, Maman Awa Ngom. En tout cas yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar quand même, di wax ni bëgg naa demain ngeen xaar quart d'heure de vérité.
Incha Allah, à 15h30 je serai de retour quand même pour li nga xamante ni moom moo nekk mes chroniques, ni ma ko daan defee comme tous les jours. Incha Allah, kon demain à 15h30 man ngeen ko xaar. Su ko defee dinañ ñëw nu mu gën a yaatoo ci li nga xamante ni moo fi xew yépp ci actualité bi ci semaine bi nga xamante ni jotuma ci woon wax sama xalaat. Incha Allah dinañ ci ñëw, ñu xool du mu gën a yaatoo, ñu waxtaan ci ak yéen ñi nga xam ni yéen ko ñu bàyyi. Alors Modou Coumba, merci, on se donne rendez-vous le mardi prochain, incha Allah.
Waaw, maa ngi lay remercier ci invitation bi. Mais samedi prochain, bu ko fàtte, parti bi dañ koy lancer. King Fahd Palace lay doon, parti Diomaye bi. Ah, ku nekk dañoo teg benn kees, ñu ne ku nekk na bind loo xalaat turu parti bi. Ma bind Parti du pouvoir aux jeunes du Sénégal. PPJS. PPJS, man loolu laa xalaat.
Loo nga xalaat?
Parti du pouvoir aux jeunes du Sénégal. Parce que notre président de la République, si je ne me trompe pas, c'est le plus jeune président du monde.
Merci.
Voilà.
C'est important, Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na.
Merci beaucoup. Merci aussi mbokk internet yi. On se donne rendez-vous demain, incha Allah. Jërë ngeen jëf.